Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne njàpp maa ngay bëgg a law di gën a mel ni tulleeg man la ci wetu Pastef gi. Yëgle kaay gi ne ña nga xamante ne ñoom la ñuy ngoy ne fi mu toll nii tembe seeni jeeg, waaw, seeni soxnaa jóg laa la wax, takk taxawal. Jóg nañ ne li leen yitteel du leen lu dul ñu libéré li nga xamante ni moo di seen borom kër yi ci kaso bi. Yëgle kaay gi nee ma ñoom day neeñu ñoom ak seeni doom yépp laa la wax, bu nu bàyyiwul seen kilifa yi ci kaso bi, dinañ def li nga xamante ni moo di grève de la faim. Moom grève de la faim moomu, bu nu sukkandikoo ci Juan Branco ak maître Ciré Clédor Ly, nee ñu day moo tax ki nga xamante ni moom moo di Ousmane Sonko daal di wopp feebar ba ni laaj laa la wax, am la nga xamante ni moo di insuffisance rénale, te dara tegu ko lu dul grève de la faim gi muy def. Juan Branco mi nga xamante ni moom la ñu jàppoon ci dëkk bi samedi, dimanche, altine mu daal di ñibbi. Moom kay talaata ma ngi ko fekk ca France. Moom Juan Branco ni ki démb kay def na ab point de presse, wax na yéewaay ginnaaw ba mu wàccee ca mbeddi France yaak demi saison ba nga xamante ni moom la sol du yére wolof bu yanji lool. Yëgle kaay gi ne Juan ne grève de faim gi nga doon wax léegi, ñun ñaan nañ ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, waaw, mu daal di ko dakkal. Waaye Yewwi Askan Wi ak ñi ànd ak moom Ousmane Sonko kay, li ñu koy ñaan mooy mu dakkal grève de la faim gi. Source a yëgle kaay ni ma duggaatal ci njàpp mi nga doon wax léegi. Gis nga waa Pastef de 61 patriotes écroués hier. Te lii de yéema ne te doy waar. Yëgle kaay gi ni ma la tolloog 26, waaw, 26 la ñu jàppe ca Ndakaaru Njaay Jal Jóob. Te ñoom de am na kun ca gën a ràññeetle, kooko Seydou Diallo lay wuyoo, ña nga ca sous mandat de dépôt. Talaata bii ñu génn di démb rek, waaw, 45 personnes la ñu jàpp fa nga xamante ni moo di ca Ziguinchor. Yëgle kaay gi ni ma 35 yëpp ña nga ca maison d'arrêt et de correction. Ma ni caabi féete na leen ginnaaw, ñaar ña caabi féete woon ginnaaw. Yëgle kaay gi ne banu fi mu toll nii tembe libre, kooko Pape Alé Niang lay wuyoo. Cheikh Bara Ndiaye Vox Populi ni ma fi mu toll nii tembe kay mën na noo dem ca seeni kër, waaye xam nga lu leen tee ca hôpital ba faju, ndax xiifal gu métti gi nga xamante ni moom la ñu nekke war na leen sonal. Ñiital Pastef li de dem na sax ba naan maa ngi ñaan képp koo xamante ni yaa ngi grève de la faim nga arrêté ko, dakkal ko. Ñi ànd ak moom ni ko ñu ne ñu ngi lay ñaan nga dakkal ko de, ndax day tax nga feebal, dootoo amati doole. Maître Ciré Clédor Ly ne Sonko mi ma gis de arrêté wul grève de faim bi. Revue de presse du jour ko xamle. Café balaa neex saf sàpp ak jar fur for tàng jër. Lépp yëgle kaay ne ma xiifal gu métti goo xamante ni daanaka léeg mu def 10 fan mat na ko kay léeko. Waay waay, lii doy na waar. Bés bi la jour yëgle kaay ne ma waa Yewwi Askan Wi ak société civile bi ñi ngi ñaan Sonko mu dakkal grève gi lee. Pape Alé Niang ci jëmi boppam libéré nañ ko, waaye ba nëgë ni ña ngi koy fa. Quotidien yëgle kaay ne ma jenn jigéen du siiw lool te turu Ousmane Sonko waral ko, kooka Adji Sarr lay wuyoo. Moom day daanaka ay heure ngi ni yoo xamante ni kenn xamul fu mu nekk. Moom Adji Sarr kenn mënu koo gis. Juan Branco yëkkati ay kàddu daal di wax de ne cey la ma gis ca kaso ba, moom day ma ngay wili pande rëbës. Moom day wax na ba wax ca fa mu doon fanaan sax. Moom Juan Branco ma nga naan ci ay nit yoo xamante ni dañ leen a torturer la, ñoo xamante ni seen yaram yëpp ay lëgët laa ki tërgën, ay blessure par balle, ñu tànc leen laa wax, ay téeméeri téeméeri ni tànc leen, buuse ak yëngatu sax problème la te kaso ba. Juan Branco mooy wax de nay leer. Juan day nee ñoom ci seen jëmi bopp laa wax, duñu mënoo yëngu ba tax na lépp luñ bëgg a def fi nu taxaw lan koy defee, ca place ba nu ne fa lan koy defee, fa la ñuy yëgee seen bopp. Wéetététét, Juan Branco kay gis na ni ñoom ci seen jëmi bopp laa la wax la ñuy dund métti na lool te yéeme. Moom ci ak libération de Juan Branco moomu, Tribune yëgle kaay jox na ci kàddu Bougane Gueye Dany, mu yëkkati ci ay kàddu, nee na épisode bi lee mbéte film day wone ni nag justice askanu sunu gaal, xam nga ci ñan la aaya, ci ñi nga xamante ne ñoo faible, ci ñan la am doole, ci ñi nga xamante ne mënuñu dara, dañoo faible. Moom Bougane Gueye Dany day gis na ni Juan Branco doole tax mu génn. Moo ci ñun sunu réew mi lee. Tribune ni ma bul dem da taxal ma wax la, ndax xam nga ni Sénégal ci réew yi bokk na ci ñetti dëkk yi nga xamante ni laa la wax seen essence moo gën a seer ci Afrique laa la wax. Ñu ne li ñuy jaayee sax daa ëpp moyenne mondiale bi laa la wax. Ñun ñu ngi ci 990 litres bi, moyenne mondiale 793 la. Xoolal fi toll nii Libye, Algérie, Angola, Égypte, ñoom ñoo gën a yombale essence ci Afrique. Te ñun fu nu jëm ak coow li? Libération yi lekkaay ni ma manifestant yi nga xamante ni ñoom la ñu tuyee, rey leen, faat leen ca fa nga xamante ni moo di ca Ziguinchor. Autopsie ya xam nga lu mu confirmé? Trois morts par balle laa la wax, ay bala leen faat wópputalaw. Te ba nëgë ni gaañaa ngi yëngu di yëngal. Xoolal ma cocktail molotov yi ca Kolda, attaqué nañu RTS laa la wax ba taal ko. Juan Branco waxaat ca Vox Populi daan ni gaañi dañoo def erreur de, wan nañ ma loo xamante ni wóoruñu ma ko wan a woon, ñoom ñoo tax ma gis loo xamante ni xëy na bëggunu woon ma gis ko ca Rëbës la ma fa gis a yéeme. Le Soleil yëgle kaay ni ma ci joojale jamono Sall ngaar yi njiitum réew mi dee nga ca Abuja ginnaaw séjour saoudien bi lee ma nga ca capitalum Nigéria ba wópputalo. Yewwi Askan Wi taxawaat ca Tribune ne Ousmane Sonko dimbali na nga xéwlu, dakkalal gerew bi nga nekkee, lekkal naanal, lekk ak naan di. Yëgle kaay gi ne di rendi bernde moom la Serigne Touba Xaadim Rasul woote ci màggal gi. Réew mi quotidien ni ma préparatif du màggal de Touba ña nga ca, amal nañu CRD de ci teewaayu Serigne Bassirou Mbacké ak Antoine Diome. 4000 policiers, 2500 gendarmes, 3 ULM ak 500 journalistes ñoom la ñuy xaar ca dëkk boobee di Touba. Moom kay ca Touba ba tey ñañu fay xaar waa Douane, armée nationale, agent yi eaux et forêts, kenn du des ak ñi nga xamante ni moo di mboole seen taalibe yi, ñëpp fa seenee dem màggali. Wàllum assainissement, jafe-jafe yi nga xamante ni moom lañ ci nekk day wax nan ci. Les Échos yëgle kaay ni ma l'état pose le débat. Serigne Bass daal di défendre bu baax a baax qualité yi Touba, la ko waral ak lépp laa la wax ba noppi nag di dànkaafu régime bi nga xamante ni moo ne ci yoon wi di ñëw. Antoine Diome ne tôt ou tard la question du paiement des factures d'eau ci wàllum ndox day dinañ ko teg ci table ji. Fi mu toll nii tembe rek daanaka lu ëpp 2 million laa la wax ñoo fa dëkk ca Touba. Serigne Bass ne Touba premier département bi nga xamante ni moo ëpp Ndakaaru Njaay Jal Jóob mi nekk 1 million 400. Wax na ba wax kay koppar yi nga xamante ni moom la ñuy def ci màggal gi ci 3 at yu mujj le, ma nga naan lan cay def de dina ëpp 250 milliards, ndax ay millions yi millions yi doomu aadama laa la wax lay recevoir màggal gi lee. Ma ngay sant ga gërëm de bay gërëm Antoine Diome naa def na lu ne ngir Cheikh Ahmadou Bamba depuis bi mu nekkee ci bopp ministre de l'intérieur. Ma nga naan moom kay état dugal na loxo bu baax a baax ci dëkk bii di Touba. Nanu waaxu daw wuti sax la nga xamante ni moo di wéq jiital ga ñu gis ne Sadio Mané, Kalidou Koulibaly ñoom ñaara war a daje de Coupe arabe des clubs champion demi-finale. Ni ki tey jii ci ngoon la ñu war a laala de Sadio Mané, Kalidou Koulibaly, seen ñaari équipe yaa war a njonjoo. Du xam ngeen doomi Khalilou Fadiga ja kookon waa Fadiga lay wuyoo. Yëgle kaay gi ne ma fi mu toll nii tembe ma ngay bégaat moom mi nga xamante ni daa am ay jafe-jafe cardiaque, fi mu toll nii dafa mel ni ma ngay am tar. Dañu wax ci jàggiruur gi Ama Baldé mii tànki Balla Gaye 2 rek la jël. Sunu làmb yëgle kaay ko xam doomi mbër mu mag la ni Balla Gaye 2. Lu ci am des daal combat royal am bi contre Modou Xarañ Lo le 5 novembre. Jules Baldé ne Ama dinañu indil titre bi fii ci Pikine. Eh waay, combat am njaar ndéem la sëñ Latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg jëkkandoo yi, maa ngi leen di biggi bu baax a baax, dellu itam jox leen seen wàccuwaay, kontaane leen, di leen wax ni nag maa ngi kontaan ci yéen, di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal wér, di ko sàkku ci yéen, ngeen di ma ko ñaanal manit. Waaw, ndax xam nga ak wér moom ci la lépp ne, te it ci la lépp xaj. Waaw, ku wérul noonu la gëye, ku wérul noonu la gëye, moom ma jaaxal. Ak wér ci la lépp xaj. Donc kon maa ngi koy ñaanal sama jëmm ji, di leen ko ñaanal yéen itam, di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax a baax nag. Waaw, di kontaan ci yéen, di leen jox seen wàccuwaay. Kontaane naa ñëpp, képp koo xamante ni yaa ngi nuy teewlu rek, maa ngi bég également ci yow. Mu ngi bég naa ci yéen bu baax a baax a baax a baax, bég bu am tàmbali waaye amul yem waay. Waaw, maa la wax li. Ayca, dañuy xelli tey café gi nag directement, dañ koy xelli directement. Waaw, dañ koy xelli directement. Mamour Faye, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Les leaders, sama gaañi, bégg naa leen, jox leen seen wàccuwaay yéen ñëpp nag. Waaw, nuyu naa leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, sama xarit Maguette Cissé, madame Touré, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di bëggee sama waa ji Abdou Salam Sarr, kenn nga ci réew mi, borom tegtal ak jàmm, maa ngi lay bëggee. Waaw, mbaj, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax, sama xarit. Yow nee naa la sama nit nga. Waaw, yow sama nit nga. Di bëggee waa famille Thiawé nag, ñi ngeen ñépp. Waaw, maa ngi leen di bëggee. Ñoom nee ñu ma damel dee ñu bëggee. Pam Mbaj, maa ngi lay bëggee bu baax a baax, di bëggee ñépp. Waaw, toute la famille Mbaj daal, bàyyiwuma kenn. Leer na. Ayca, mi ngi noonu mbokk yi, café gi dañ koy xelli tamit, xellil ko képp. Waaw, dañ koy xelli bu baax. Ma ne ku ko weddi kay jàppal Walf, boo ko jàppee kay 10 heures laa la wax, di nga gis caamaas di ko xelli séddale. Macha Allah, kontaan naa ci yow caamaas, yow itam na sa jàmm yàgg. Grand bu bien nga, macha Allah, ku xam ku xam ku xam ku xam àdduna, ku xam teraanga, sama waa ji, kontaan naa ci yow de wallaay. Ayca, may bég ci Serge John Malick Thiandoum, sama xarit la moom it, maa ngi koy bégee. Benn maxtaar ñoom Soda Mbodj, maa ngi koy bégee, di bégee Socé Ndiaye mu Gosaas, maa ngi koy nuyu. Papa Diop, Papa Thiaw mi ngi nii, El Hadj Sakho, Binte Sarr, maa ngi lay nuyu. Di bégee Mia Karamba Kayta, di bégee Abdoulahat Diop, di bégee Astou Dramé sama xarit, Jibril Sène maa ngi koy nuyu. Di bëggee Pulo, kenn la ci man, Cheikh Omar Diop, Mamadou Diouf également, Mamadou Ndiaye, Dame Kunta, Saliou Sila, waaye sama bàjjen waay bàjjen, maa ngi lay nuyu. Ana ñoom Babacar Ibra Fati, maa ngi koy bëggee. Am ndam, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay. Di bëggee bu baax a baax a baax Lamine Ndiaye, Umar Diallo ngi nii, Baye Modou Yadd, ma biigee Guèye sama xarit, Keba Dia sama waayu bopp jaa ngi noonu itam, maa ngi nuyu Cheikh Wade, Papa Thiaw, Mamadou Lamine Seck, Saliou Sila, Fanta Tunkara, ab sa géej, maa ngi koy nuyu. Waaw, di bëggee képp ku may teewlu ak foo mën ne ak fu man di doon, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Sama xarit bi nee na moom yegsi na, mu ngi ci Sénégal. Waaw, ma bég. Ayca mbokk yi, ni ngeen def nag, kontaan naa ci yéen ñëpp de, ndax li naan doole jën ndox la, waaye sunu doole yéen la. Waa marché central bu Thiès kaay, ñoom ñëpp dañ may teewlu di ma bigee. Xam nga loolu dafa neex. Aatu, waa aatu, ana sama waa ji Sëñ Saaliw? Ah waaye nuyul ma ko waay mbaytin ñoom ñëpp rek, sama gaay yi. Ah, xam nga sama gaay ñi nag moom ni ne ma soppe man moo ma yéem. Waaw, moo tax saa su nekk rek may bëgg di ànd ak yéen lépp lu ma ne. Ay ca, mi ngi noonu, café gi mi ngi ci yoon wi. Waaw, ñu ngi defar mbir yi ak sachet yu ni mel. Bu disponible rek dinaa leen wax. Waaw, dañuy jaay café. Ayca mbokk yi, kon ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Mais bàjjen, kontaan naa ci yow nag, kontaan naa ci bu baax a baax sama waa ji ca Touba. Waaw, nooree ne bu Cheikh Saliou Mbacke, maa ngi koy nuyu naa bu su jëpp bëgg naa ñëpp. Sama yaay yi Asu Dramé lii ko ah, sama yaay bopp yooyu, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen jox seen wàcc waay. Waaw, ñooñu sama yaay bopp lan, maa ngi leen di bëggee. Yaay Malado Konek, ñoom ñëpp, ah Sodo Mbodj, ñoom ñëpp sama yaay leen. Keba sama waa ji, Moustapha Kamal, Marietou Fall, sama yaay ju baax ji. Ah, kon ñu def noonu bu suba ak jàmm. Yàlla na ko Yàlla def ci réew mi nu bokk lépp. Jërë ngeen.